Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar, yéen ñi ñuy bàyyi xel fii nga xam ne mooy sur Thiès Info, di nuyu ak di ziar PDG Sey Latir, di ko béggee, di ziar caméraman bi nekk ci télé, ki nga xam ne mooy def si caméraman bi mooy aada, di ko béggee, di ko kontaane, di nuyu ku luxum ku ñuy bàyyi xel. Bu ngeen ñu gisee ñu toogati, xam ne ñu ngi fii nga xam ne mooy ànd keeg waa Thiès Solidarité, nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu bokk. Amati nañu cas boo xam ne cas bu doy waar la, moo waral sabab bi, mbokk yi, moo waral taxawaay bi nga xam ni moo tax ñu toog fii ngir bëgg njàppandal doomu aadama yi. Du ma guddal, damay jox ki nga xam ni moom la dal, mi nga xam ne moom la njabootam mbir mi dal ci moom. Bu ko defee mu expliquer li nga xam ne moo dal njabootam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga wax li nga xam ni moo dal sa njaboot ak naka la demee.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar lu bari. Waaw, tawat bi moom, xale bi yaayam moo ko accouché hôpital dixième bu Thiès. Après ñi ne nañ ñu ko yóbbu hôpital dixième, hôpital Saint-Jean de Dieu, ñu yóbbu ko fa. Après ci le lendemain ci lañ ko affecté, yóbbu ko Dantec. Ñu ko yóbbee Dantec, après médecin yi balaa ñuy ñëw woon la ñu ne mën nañ ko faj. Après looloo taxoon ñu def déplacement, def suñu kéemtulaay kàttan, daal di déplacé wu dem foofu. Après ñu am fa 5 jours ba 6 jours, médecin yi xool ko, joxaat ñu rendez-vous. Ñu dem ba mu yàgg, après ñëwaat, ñi ñëw fa, ci lañ ko opéré. Dañ ko opéré nag, après ba mu yàgg amul changement, opération bi xale bi daal, affaire bi daal di ñëwaat.
Mais laata opération bi, dafa am lu ko dal réellement ba ñu opéré ko, lan la?
Waaw, affaire bi dafa ñëw, malformation la ñëwee daal.
Maanaam dafa am malformation.
Waaw, dafa am malformation bu ci diggante ci sexe bi. Diggante sexe bi ak jumbax bi, daanaka ci sexe bi la génn daal. Waaw, malformation bi, ma ñëwee ma laajte, ñu ne ma strophile vésical la tudd.
Strophile vésical.
Voilà, strophile vésical, waaw. Après ci la ko docteur bi opéré. Ban ko opéré, mu def 3 semaines. Affaire bi daal di ñëwaat. Ñun 3 semaines yëpp ci hôpital bi lañ ko passé. Affaire ci la maladie bi daal di ñëwaat. Ba mu ñëwaatee nag, après ñi daal ñi nañu dem Thiès. Après ci lañ ñibbisiwaat Thiès, ñu toog quelque temps, ñu demaat foofu, ñu jël rendez-vous yi, topp rendez-vous yi. Après ci la ñu benn médecin nañu xale bi mën duñ koo faj. Léegi nag après ci laa wax la mooy xale bi mënuñ koo faj, yéen ngeen jël ni risque yi ne da ngeen di faj xale bi. Ñuy dépensé ci man lu ma yoroon yëpp, ma fere ko ci xale bi. Amuma ci benn résultat. Ñu ne xale bi daal mënatuñ koo faj, li ñu mën a def mooy nañ ko fexe ni ñu koy génnee dëkk bi. Après ci laa leen laaj na leen léegi yéen mënoo leen maa jàppale, ma xool nan laa mën a def pour génnee ko dëkk bi. Ñu ma da ngay déposer ci fondation Marème Faye Sall bi et cetera. Après ma dem def ay démarches, dem naa fu na fu bëri, dem naa fa fu bëri fu ma.
Kon suñu la déggee, dafa mel ni jaaxle.
Waaw.
Ak ñàkk doole moo gën a tax nga ñëw.
Waaw, moo tax ma ñëw fi, wax dëgg Yàlla, waaw. Wax dëgg moo tax ma ñëw fi, waaw.
Ban dëkk lañ la wax?
Waxuñu ma benn dëkk, Europe daal lañ ma wax. Europe daal lañ ma wax. Europe lañ ma wax, te xam nga tamit boo amul yenn moyens yi doo mën a am ay renseignements foofu et cetera, waaw, yooyu moo tax daal.
Ci ñaata at la toll wala?
Xale bi mu ngi soog a am at, le 9 février bi passé la am at.
Soog a am un an.
Waaw, ci la am at, mais de ba mu amee 5 mois, 6 mois lañ ko opéré. Jusqu'à présent muy souffrir métti bi, boo ko laalee day jooy, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ñun parents mi sax du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, te nanguwul kenn. Menn man maa koy téye mu nangu ma, keneen koo ko jox doo ko téye.
Maanaam métit bi muy yëg.
Ndax métit bi muy yëg, waaw, métit bi muy yëg, comme man dama koo tàmm di ko yor, moo tax bu dul yaayam wala man mi, kenn kenn mënu koo téye. Waaw, gis nga ba mu ñëwee fii ci salle bi fii sax, pour nga jox ko nit sax day bañ, waaw.
Ban appel ngay lancé ci ñi nga xam ne ñooy seetaan te nekk ay bonne volonté, war a mën a jàppale doomu aadama yi?
Waaw, di ñaan rek ñun ñi ñu jàppale pour xale bi mën a am wér-gu-yaram, di ñaan ñëpp, waaw, affaire daal, waaw, ñi jàpp si bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla fépp fu ma yaakaar dem naa fa, wax dëgg Yàlla fu ma dégg rek, wax dëgg Yàlla, ñun muy Thiès, Dakar, beneen dëkk fu ne damay woote, du ma am benn résultat par la suite. Ñàkk yaakaar daal. Waaw, am yaakaar nag moo tax ma ñëw fii pour ngeen jàppale ma.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo, xolam moo tooy te li muy yëg xam ko ci njabootam. Gis xale bi, ku gis xale bi, man bi ma ko gisee yaram yi dafay daw ala kulli xaal, mu nekk lu doy waar. Moo tax kàddu yi mënul continuer, waaye di sàkku ndimbal rek lay def ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko mën. Looloo waral mu seet si waa Thiès Solidarité. Gannaaw loolu moom aussi dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy président fondation Thiès Solidarité, nga xam ni taxawaay wi yaatu na, te yéen ñi nga xam ni yàgg a def appel ci yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo yi, ngeen yàgg cee jàpp, mu yàgg a faju ci ay millions à chaque fois. Moom la ñuy dalal, moom président fondation Thiès Solidarité, Serigne Khadim Samb. Serigne Khadim, gis nga cas bi nga xam ni moo fi ñëw en tant que président Thiès Solidarité, ñu ñëw ñun ñëpp ñu bokk ci, waaye mu nekk cas bu doy waar ñëwati ci sa ay loxo, yow ak ñi nga ko bokkal muy waa Thiès Solidarité, yan kàddu nga ciy àddu?
Waaw, jërëjëf Moustapha. Avant tout, vraiment dañuy am xol bu tooy moo ñu dal, parce que ñun dañoo njaboot, yor ay doom. Te ku gis xale bi ak état bi mu nekk, di nga xam ne maanaam képp ku ko gis rek war nga ci mën a xar sa tànk tubéy pour mu mën a wér. Waajuram li mu wax dégg nga ko, Tey mën naa ne bu doon Sénégal moo koy faj, taxawaay bi mu ci war a def ak moyens yi mu am yëpp def na ko ci. Mais xamal nañ ko ne duñ ko fajee Sénégal, France lañ ko mën a fajee wala beneen dëkk ci Europe. Loolu nag dafa am ñoom ni dañ ñuy seetaan, di ñu suivre ci suñuy action sociale, ci lu ci mel ni autorités yi nga xam ne ñu ngi ñuy gis. Ñu jiital ci nag autorités yi dëkk fii ci Thiès ak bonne volonté yi nekk fii ci dëkk bi. Jiital ci aussi tamit le président de la République Macky Sall ak soxnaam Marème Faye Sall bi nga xam ne moo yor fondation Servir le Sénégal, le professeur Daouda Ndiaye bi nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko ci social. Ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo. Wally Seck aussi, artiste nga xam ne tey ñëpp xam nañ ko ci social, ñu ngi ko ciy woo. Ba ci ñoom Sadio Mané, ñoom Gorgui Sy Dieng, maanaam képp koo xamante nii rek da ngay yëngu ci social, nekk nit koo xamante nii da ngay jëf rek te Yàlla rek tax, ñu ngi la ciy woo. Ndax ñun li ñu soxla ci cas bi mooy soxla nañ ci moyen, mais soxla nañ ci aussi ay buntu, ay opportunité yoo xam ne mën na tax ñu jëlee xale bi Sénégal, génne ko, faj ko pour mu wér. Am na ñoo xamante ni, walaay azim, loolu du dara si ñoom. Am na ñoo xamante ni fi mu nekk nii ba seen benn coup de fil rek mën na régler jafe-jafe bi. Kon nag musuñu am cas boo xamante ni àgg nañu fi te waajuram lépp lu ko war da koo def. Xam nga tey ku sa doom feebar, nga jël sa alal di ko faj, di ko faj, di ko faj ba dem a dem ñu ni la mënatuñ ko faj, kooku def nga li nga war a def. Waaye nag lii dafa toll foo xam ni nekkatul mbiram moom, mais mbirum Ceesuwaay yi la, mbirum sénégalais yi la, mbirum jullit yi la, mbirum doomu aadama yi la. Ndax Yàlla moo ne: wala kadd karam naa banni aadama, wala kadd karam naa banni aadama. Lu ma bind, nit moo ma ci gënal. Doomu aadama yépp la wax nag. Kon ñun lu mu ñu war a jaral rek pour mu mën a wér, war nañ koo mën a def. Di ci jiital nag waa Thiès Solidarité yépp, di ci jiital tous les bonnes volontés. Waaw, di leen wax ne daal lii moom loo xamante nii la daal, su ma sañoon bëgg nañ daal mu saafarawu ci ay bis yi néew. Te loolu ñi ko war a rek, ñi ko mën a régler, ñi ngi ñuy seetaan. Man xam naa ne ñi ngi ñuy seetaan te war nañ ci mën a jàppale. Ndax xale bi jógee fii dem faju ji bitim réew, ñëwaat, ñu toog fii gis ko ci anam bu normal, du wàññi. Am na ñoom ne wàññiwu leen dara. Kon ñooñu nag la ñuy dagaan ngir ñu defal ñu ko ngir jëmmi Yàlla ak Rasulullaay. Waaw, donc loolu la ñuy ñaan daal, di sant ñëpp, di wax ne tey nag suñu kàddu mënuñu ko avancer ndax suñu xol dafa fees, ndax ñun dañoo yore njaboot comme ñëpp. Xam nga, xam li ñuy sentir daal, xam li ñuy yëg. Di wax waajuram tamit jàmbaar la, gis nañ taxawaayam. Donc di sant ñëpp, di leen gërëm.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Samb, moom président fondation Thiès Solidarité. Maanaam ñun ñu bokk ñëpp ci Thiès Solidarité di ci liggéey saa su ne. Kaa la nag bu doy waar, kaa bu ñëwatee suñu xol tooy ne laataa ñuy def vidéo bi sax metti na ci xol yi, ndax boo gisee li nga xam ne xale bi moo ko dal ci xale boo xam ne le 9 bii la am un an, mu nekk lu doy waar. Donc li ko Sëriñ Khadim waxee rek, moom way juru xale bi waxee ko aussi la ñuy wax rek, ñëpp jàpp ci te Yàlla rek tax. Ala kulli xaal day am solo. Waaw, képp koo xam ne nag bëgg nga cee jàpp te Yàlla rek tax, mën nga ñu woo ci numéro bii nga xam ne mooy 77 562 98 92, 77 562 98 92, wala nga wooñu ci numéro bii nga xam ne mooy 77 373 46 08, mooy wayjur ki nga xam ne mooy xale bi, 377 373 46 08. Ngalawaay ñu ngi ñaan ñëpp jàpp ci te Yàlla rek tax. Kaa bu ne jàppale nañ ko fii ci Thiès Solidarité, jaar ci loxo président Thiès Solidarité ak ñi mu ko seqal ñëpp ba àddina yëpp def ci seen alal ba mu mujjee faju. Ngalawaay ñu ngi ñaan xale bii nga xam ne muuminu Yàlla la, ñu jàpp ci te Yàlla tax, mu gën a kawe, gën a baax bu baax a baax. Ñu santaat ak gërëmaat suñu caméraman boobu di aada, gërëmaat ñëpp. Jaa ngeen jëf ak waa Thiès Solidarité, merci beaucoup.